Sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo dëppale ñañ topp ña ay sababi ngërëm, waaye mu jëfloo seeni cër ak seeni xol ci loo xam ne ak cofee la ma nga ci ngërëma ma nga ca. Yàlla ñu Yàlla boole ci jàmm ña. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci Sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ne mooy alfaatixil xaatim, mooy ubbi yuñ tëj ya. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ki ñoñam ak saxaabaam ya nga xam ne ay boromi dogu lañ, waaye mbooleem li Yàlla digle woon ci kaw suuf ñoo ko doon wat. Mbokk yi, tey day tomb bi ñu bëgg a fàttalente dañu koy sof ci tomb bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaane ci àjjuma ji ñu wan ginnaaw. Ñu ngi doon waxtaane al israafu fi l ixtifaal, maanaam bari gi yàq gi askan wi bari ak yàq ci mbooleem xew-xew yi nga xam ne dañ koy xewal te di ko wooteel suñu bopp. Bu dee ngénte la, bu dee céet la, bu dee ay cant lañ koy tudde, mbaa ay màggal wala ay gàmm, dañu cee faral yàq alal, te alal yooyu ñu cee yàq kat amoon na faneen fu mu xajoon ci biir askan la. Te ñu doon waxtaane ne yàq moom li tax mu bon mooy Yàlla daf koo tere ba noppi bañ ko koy def. Jëpp jëf joo xam ne nag boo ko dee def Yàlla daf lay sib, jooju jëf moom lu mat a moytu la. Mbokk yi, yàq ci aw askan dafa mën a jur ñaari mbir. Benn bi mooy dafa mën a jur ak pauvreté ci biiru askan, maanaam yàq bu bari day jur ak ñàkk ci biiru askan. Bi ko ñaareel, yàq bu bari dafay jur insécurité, loolu daañ ci ñëw, dafay jur insécurité ci réew yàq. Mbokk yi, bokk na ci tomb yooyu nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Yàq dafay jur ak ñàkk ci aw askan. Loola ñun ñëpp seetlu nañ ko. Da ngay gis ndaw loo xam ne benn 100 000 francs la yoroon wala 150 000, mu tàmbalee ci bitigu mbagg mbaa mu commencé ci taabal. 100 000 francs yooyee mu tàmbalee woon wala 150 000 yooyee, mu di ko wëlbati, di ko wëlbati, di ko wëlbati ba def ko 2 millions, 3 millions ci capital. Mu xëy xëy ay baayam ak yaayam ak bàjjanam woo ko ne ko denc soxna jot na ci yow, demal seeti sa doomi nijaay yi diw wala sa doomi bàjjan diw wala sa doomi yaay diw. Mu daal di dem seeti ba gis kam bëgg wax ak moom. Ñoom ñaari ndaw yooyu bu ñu juboo, way jur yaa cay des. Way jur woowee waroon na sakkanalal ndaw li capital boobu, ñoo koy topp di sol ci noppam nangam mënta ñàkk, nangam mënta ñàkk. Te mel na mag nee na woon doomam joo xam ne daf doon ngoro ji, mu ne ko foofu boo demee lépp luñ ne la mënta ñàkk rek jàpp ne loola mooy la mën a ñàkk, ndax la mënta ñàkk moom kenn doo xaru mukk ñu naan la ñu di la wax def ko, waaye luñ ne la mënta ñàkk rek loolaay la mën a ñàkk. Mënta ñàkk yooyee nag ca la sa capital bay jeex, ndax dañ naan la yóbbulal ndaw sa 600 000 nga dem yóbbul ko ko, nga noppi ñu ne la jëndal ko téléphone, nga jëndal ko téléphone 100 000, 200 000, nga jóge ca ndaw sa ne la damaa bëgg a def réception, yow sa 1 million dem na, loolu de sa 2 millions. Ñu ne laa boo fa nekkee di ngorokat fere yi day bari, la nga yor day jeex, gaawal nga daal di céetal. Bàjjan ya ak yaay ya ca boppam ñoo naan la teral ko, bu la ay mbokkam jàpp, maanaam bu la mbokki soxna si yëpp, loolu lañ lay wax.
Buñ la yeb, buñ la yeb mooy def ci li nga yor. Nga daal di dem wutiw nag, wut ñaari gàtt, def bii gàttub reer ci kër gi, bële nga def ko gàttub waral. Boo xëyee door reyu nag, boo ceetalee ba noppi sa 1 million dem, loo ñàkk 2 millions, nga def si 1 million. Sa 1 million boobee, bu Yàlla defee jàmm, weer ñaari weer ñu ne soxna sa war na naw lor, ma ngay dem hôpital ak ñëw, ngay jëndi ordonnance, di fay ay échographie. Moo am doom yaay yàgg bàjjan yi ñëw ne la ngénteel taaw la. L'islam xamewul ngénteel taaw ak ngénteel caat mukk. Am tudd moom li la ci war mooy reyu gàtt, jeex, amatul leneen. L'islam xàmmewul caat ak caat ak taaw, waaye bàjjan ya ñoo naan la buñ la yeb taral la sa soxna. Teraanga moom ji lislaam xam ci soxna si mooy boo ko indee ba ci kër gi, boo ko indee ba ci kër gi, boo indee soxna si ba ci kër gi, la la war ci moom mooy wutal ko fu mu dëkk, ba mu rafle, bu aajo woo ko day wodd ko, bu tawatee faj ko, bu amee soxla soo xam ne farata la taxaw ca. Lii mooy yorob lislaam bi lislaam recommandé ci bépp borom kër bu nekk. Waaye ñun lii ñuy tudde ay teraanga, lislaam xamu ko. Mooy jël sa alal yàqu ko ci mbokki say soxna, loolu lislaam xamu ko. Su ko defee ñu ne da nga koy teral, nga daal dem jëndi aw nag, du farata du sunna, door a jënd xarum tudd. Boo ngéntee ba noppi sa 1 million jeex, léegi yoratoo capital, sab sëy daal commencé naqari. Lii la ñu aada jural ci suñ penc mi. Ñun ne ñeme nañoo juyoo ndigalal Yàlla, waaye ñeme ñoo juyoo ko aada, parce que penc mi boo ci juyoo ndigalal Yàlla kenn du la balaame, waaye nag bu aada soxlaa nga juyoo ko aada ñu balaame la. Léegi nag da ngay bañ a juyoo ko aada, léegi nag sa capital jeex na. Bu soxna si ñëwee ne damaa soxla nangam, nga ne ko yoratuma dara, waaw waxoo ma woon lii ba may dugg ci yow, damaa yaakaaroon ne mën ngaa yor soxna. Ah kay, 3 millions yooyee mu yoroon, buñ ko ko bàyyee woon, ceetloo wuñ ko, defloo wuñ ko ngénteel taaw, mu yorub xaalisam, lay farata ci soxnaam mu def ko mooy wutal ko koddaay, ñu muur ko mu ñëw. Ma sàmbaak ma demba woowuñ fa kenn. Bu borom kër ba xëyee bu ëllëgee dem liggéey, benn gàtt dong ngir waa kër ga jeex na. Ñëpp doxi seeni soxla, woowuñ fa ma sàmba, woowuñ fa ma dem, waaye ginnaaw dañ faa dajale àdduna, faw ñu wuti añ bi ñu leen jox ak ndékki li ñu leen jox. Su ko defee capital bi jeex. Fi mu ne kat sëy buñ takk bu demee 2 at ak 3 nga gis sëy ba tas, parce que ba ñu koy tàmbali ngoro ga day neex lool, jigéen ji yaakaar ni góor gi jeexalul dara, te fekk ab capital nañu yàq. Bu ñu doxalee tuuti, lu mu ko laaj mu ne ko awma, lu mu ko laaj mu ne ko awma, coow la ne cobbay. Su ko defee bàjjen yaag baay ya ak nijaay ya tàmbali arrangement yi, dañuy arrangé ba mujj gi ñu ne lii mënta wéy, sëy bi mënta wéy, nañ ko jeexal. Waaw, kooka yàq nañu capital am, mu war a dem wutiwaat yeneen soxla, fu mu koy jële? Su ko defee nag mu daal di tàmbali. Da ngay gis soxla góor goo xam ne, xale bu góor boo xam ne bi mu wut fii soxna capital la am, ñu jël alalam pasar pasaree ko, du mujj wu lu 400 000 wala 500 000 dem sëw boppam ci géej gi. Lu bari ci ay ndaw te moo ne day 3 millions yooyu mu liggéey ba yor ko, ñu ne ko demal wuti soxna. Buñ ko ko sakkanaloon dana wut soxna indi ko ci ba kër gi, te bu defee ren ak déwén 3 millions yooyu yeneen 3 mën a ca tege wala yeneen 2 millions muy 5 millions ci capital. Su ko defee bu boobaa yor gi muy yor soxna ci biir këram, sëy bi dana neex, ndax soxna si soxla su am borom kër gi dana ko mën a fajal. Waaye yàq nañ ko ci ay xew, yaay ak bàjjen yi ñoom it dem di ndayele, séddaley gura, ndayele naa kii, bàjjene naa kii, nijaayale naa kii, dajale ay puce acu ne damay yebbi. Looy yebbi? Dama bëgg teral mbokki jëkkër ji, ndax jëkkër ji dafa sonn ci suñ doom ji. Waaye jëkkër ji bu sonnee ci soxnaam, coono bu dee farata daf ko war. Loolu delloo njukkal amu ci, lislaam a ko sant. Lii la ñu aada indil ci suñ penc bi.
Moo tax tey jii ndaw ñi mënuñoo yor dara. Kon mbokk yi, yàq ci am pénc dafay jur ak ñàkk. Te moo ne mbaa xam ngeen ne yére yu seer yooyu nga xam ne ñu ngi koy xottal jigéen ñi buy sëy si, yére yooyu kat suñ ne buñ ko ko xottalee ci bisu céetam, bu fekkoon ne 9 mois la fi am doom ci kër gi, yére yooyu suñu ko solal bisu ngénte, xel xalaatu ko. Dañuy dem wutaat yeneen yére yu bees, parce que liñ ko xottaloon ci céetam, bu ko solee ci bisu céet gi nit ñi gis ko. Céet gi weesu mu am xew wu muy dem solaat ko, dajee faak nit ñi ñu gis ma mu sol ko la sol ci céetam. Bu ëllëgee bu wareen xew amee ñemewu ko faa sol, ndax bu ko fa solee yóbbu ko kat moromi jigéenam ñoom fa dajal, bu ñu yeggee ca kër ya ñooy wax ñi demuteen ci xew ne ñëw leen ñu kaaleen, kaay ma kaala. Saa soo ko déggee rek mooy kaay ma yàqal ab der, kaay ma yàq ab der, kaay ma kaala ma kaa bi lu mu doon. Ñu ne ko xam nga diw, mu naa nangam jëm soloon ca céetam bi, ñu ne waaw du xew diw moom la indi woon, ñu ne moo ne xew dem bi de moom la fa indi. Ah loolu ñeme na koo sol, moom miin tubaab boobu du bàyyi fa mu jëm yóbbu ko fa. Waaw, bu ñu ne miin na tubaab mooy dafa laata ci sa yére. Waaw, sa yére moom kay bu miinul sa dëkk fu may miin, danga koo xotti ngir sol ko, suturaal saw yaram moo tax nga di ko sol. Yére yee bu ràpput mbaa nga dem ba bëggatoo ko nga seet ko la soob nga may ko ko, danga koo war di sol foo jëm. Waaye fi na yére yooyu boo ko solee ci sa bisu céet, boo ca demaatee xew duutu duggaat ci saw yaram, da nga koy daal di nër ci sa armoire. Te moo ne kat boo amaatee ngénte ñu ne ngénte caaxul la, dañuy lay daal di bëgg a xottilaat yére yu mel ne yi ñu la xottiloon ci bisu céet gi. Te yére yooyu kat boo ko solee ci sa bisu ngénte jeex na, du ko ñemee sol, ndax boo ko solee ñu ne mën na Tuubaa. Lii lañu aada indi ci suñu penc. Moo tax ndaw ñi mënatuñoo yor dara, parce que lu ñu yor bàjjen yeeg yaay yàqal leen ko. Mbokk yi, xew menn xew dong la lislaam xam, muy li ñuy tudde alwalimatu, céet. Céet waaye nag taxul lislaam bëgg ci yàq. Gis nga ku ñuy wax Saad ibnu Rabia al Ansari, mi ngi dëkke woon Madinatu Munawwara. Bi yonent Yàlla Muhammad gàddaayee ñëw Makkatal Mukarram, ay ñëw Madinatu Munawwara, jóge Makka ànd ak saxaabaam. Saxaaba yi jóge woon Makka comme ay doxandéem lañ ca Madinatu Munawwara, kenn ku nekk dañ laa seexale ak saxaaba ci ñi dëkk Madinatu Munawwara. Benn saxaaba yi bu ñuy wax Abdurahman ibnu Awf dañ koo seexale woon ak ku ñuy wax Saad ibnu Rabia. Saad ibnu Rabi fase soxnaam, jàpploo ko idda ba soxna si jàpp idda ba idda ji jeex, mu may ko Abdurahman ibnu Awf, parce que saxaaba yi loolu lañ doon def, fase sa soxna parce que moom doxandéem ni mi ngi door a ñëw ci dëkk bi, amut fu nekk, amu fi kër, nga dugal ko ci sa biir kër ba noppi fase kenn ci say soxna mu jàpp idda ba noppi nga mooy ko sa mbokkum jullit. Loolu mooy ak mbokko. Saad ibn Rabi may soxnaam Abdurahman ibn Awf. Ca fan yooyee mu ñëw seet si yonent Yàlla Muhammad rasulullahi, gis ci moom jeexiti céet. Mi ngi mel ni ci ñun bu nit amee seet bu bees nga gis ko di ko tooñ naan ko yow kat da ngaa leer léegi, xanaa seet bee la solal. Loolu ay kal la yoo xam ne lislaam ñu ko may ñu di ko kalante ci suñu biir. Yonent Yàlla Muhammad daal di ree Abdurahman ibn Awf ndax gis gi mu gis jeexiti céet ci moom, mu ne ko tazawwaj, xanaa da ngaa denc soxna? Mu ne ko naam. Mu ne ko man ko denc soxna? Mu ne ko imraatun minal ansar, maa ngi denc benn jigéen ci waa Banu Ansar. Yonent Yàlla Muhammad ne ko mbaa canal nga ko, loo ko canal? Mu ne ko canal naa ko rubu dinaar. Rasulullahi ne ko awlam wala bi shat, demal nga céetal ko nag, doonte ne benn gàtt ngay rey sax. Loolaa tax boroom xam-xam yëpp man ko ci ne benn xew dong la sharia maye nit woote ko, nit ñi ñëw mu berneel leen ngir sant Yàlla ci gan googu nga xam ne moom la ko Yàlla jox, muy céet. Yonent Yàlla Muhammad nee na maa awlama nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala ahadin min nisaihi maa awlama ala Zeynab. Nee na yonent Yàlla Muhammad mësta céetal kenn ci ay soxnaam céet gu mel ni céet gi céetal Zeynab bint Jaxs. Saxaaba yi ne waaw, moom céet ga nu mel, lu mu ca rey, xanaa giléem la rey, xanaa nag? Ñu ne déedéet, awlama bi shaat, benn gàtt dong la rey ci céet googe.
Te nee nañ céet yi mu mës a céetal yëpp, céet googee moo ca dàq, muy céet gi mu céetal Seynab bint Jaxs di soxnaam, waaye nee nañ ab gàtt la ca rey. Mbokk yi, yàq ci ay xew, sharia daf ko bañ. La ca mënta ñàkk la ñu sant jullit bi, te bu koy def na ko yemale ci kenn xaajoom toll. Waaye mbokk, yàq gi day fes na lool. Xam naa dañuy daaneel ci genn kàddu rek, incha allah, bu ñu fi dellu siwaatee mottali ko. Mbokk yi, yàq dafay jur li ñuy tuddee insécurité cim réew. Loola daañu ci tudd yu bari, incha allah, ci jamono yi di ñëw. Da ngay gis xew woo xam ne day am 3 fan fii ci mim réew, xewum 3 fan. Loolu ñu ñàkk mënuñ ko def. Borom sant yu mag yi ak borom lam yu dijj yi, muy borom man-man yi, ñoo koy def. Xew woo xam ne bisu ngénte li wala bisu ceet, jant doy sax, ñu toog di yebbi, di yebbi, di yebbi ba fajar jot, ñu laf seeni kàkki. Deuxième guddi ga, bu ñu reeree ba noppi toog, communicateur traditionnel yi taxaw di taggaate, di jokkalante teraanga, teraanga yi la ñuy tuddee teraanga ñoom, lislaam xamu ko. Mbokk yi, mbaa xam ngeen ni mim réew yàq gi yàgg na ci borom man-man yi, yàgg nañ. Oto sax dañ koy yebbile fi mu ne nii ci jamono ji ñu toll, yebbile oto. Dañuy yebbile sax jamaa, dañuy yebbile ay or, dañuy yebbile ay billet Makka, piis yaag jasneer yaag yooyu waxaliwu ma ko, waaye jamaa ki or ak i caabi oto ak i billet Makka ci jamono bii dañ koy yebbile fi nu toll. Te ñooñee koy def nag, ci seeni biir yi mbokk la ñuy nekk di seetaan ca biir mbokk ga, ña fa néew doole di tumuranke bay dee ak tumuranke, da ca seetaan seeni nawle, seeni mbokk ñuy tawat, ñu di leen seetaan, amuñ luñ fadoo, ñuy lar lar rek seeni tawat ba xëy dee, ñu ñëw di doon ay grand dame la, grand homme la, gaare sab 4x4, joxe 300 000 ci jaxal ba, te mënoo joxe 10 000 francs ci ordonnance. Benn këyitu rajo bu jar 20 000 francs, 30 000 francs, mënoo koo jox ci ku tawat. Waaye 300 000 moom mën nga koo génn, parce que la la nit ñi di wax naan diwoo fi joxe nangam ca rajo ba, parce que jaxal yi dañ koy bind léegi. Dañuy bind jaxal yi naan diw joxe na nangam, ak diw moom nangam dong lay joxe, ni mu meloon ak diw. Nga xam ne nit day faatu ne bar sàq, ñu dajee jàpp ne dañ ko waroon a ñaanal Yàlla, donte ne dajee ba du sunna, dañ ko waroon a ñaanal Yàlla, waaye foofa la ñuy toog di xawaare, diw moom lii rek lay joxe, ak ni mu meloon ak diw, 100 000 francs lay joxe. Ñu di ko bind ak di ko fayalante fi mu ne jaxal, fàtte nañ ko fàttu. Mbokk yi, yàq googu nga xam ne mi nga am ci biir xew yi, gis nga insécurité bi muy jur, ay ndaw ñoo xam ne jàng nañ ba noppi amuñ luñ def. Ñi am doole ci biir askan wi nanguwuñ leen a dimbale ba noppi di yàq alal ñuy gis. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dajee di yebbi or yaag, tiisu yaag, alal ja. Ay agresseur jóge fële ñëw ne cëpp ci seeni oto, encagoulé wu. Ñii yori jaasi, ñii yori fetal, ñu teg ko ci seeni kaw, ñëpp tëdd, kenn du wax. Ñu tiire ay bal, ñëpp daanu ci suuf. Ñu dajale la fay ay or, la fay ay tissu, dugg ci seen oto dem. Fa leen di wëri, léeg-léeg sax bakkan rocc. Kon yàq ci biirum réew dafay jur insécurité. Am na ci loo xam ne nag ñaari kilifa ñoo ci war a taxaw, muy kilifa diine gi ak kilifa àdduna gi. Taxawu askan wi ci lépp loo xam ne xam nañ ne lii ak yàq la te dafay jur ak ñàkk ci réew mi, di jur insécurité, ñu taxaw ca. Sëñ Mbàkke Soxna Lo mii, Yàlla na Yàlla yokk ko leer te gërëm ko, gërëmal koy jëfam. Taïf Mbàkke gii nga xam ne moo ko yilifoon, Am nay jamono joo xam ne xew yi ndeyale yeeg bàjjanale yeeg yi yépp daf ko fàttere woon. Am na sax yu gën a élémentaire yooyu. Dem na ba yenn xeeti bouillon yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy faral di jënd di ko def ci cin yi, te ñu bari di wax ni baaxut ci wér-gi-yaram, dem na ba yooyu yëpp daf koo tere woon. Te pourtant ña aju woon ci moom ñëpp dañ koo bàyyi parce que mooy seen kilifa te doyloo nañ ko. Dëkkub lëmm nag ku fa mën a taxaw ne nangam ak nangam bëggatuma ko ci dëkk bi, ñëpp bàyyi na ko, yow loo bëgg ci sa njaboot mën nga ko am. Mbokk yi, lii ci penc mi, ñaari kilifa yi bu ñu mànkoo woon, muy kilifa ak àdduna gi kilifa ak diine gi, bu ñu mànkoo woon ci dindi ko fi, yàq yu bari yëpp dara jeex, te boobaa poos yi dana sakkan, sécurité dana am ci réew mi. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.